La ñu daal di nemmeeku ci yeneen journaux yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar. Moom la ñu daal di gis fi nga xam ne moom mooy Yor Yor. En tout cas, li ñu njëkk a abordé ci sujet bi ñu njëkk a dugg rek, ci la daal di wax muy boucherie foncière bi nga xam moo am ci Mbour 4. Le président débarque inopinément sur les lieux du crime. Noonu la ko daal di xamle. Kon dañuy bàyyiwaat xel wala ñuy yónniwaat li nga xamante ni moom moo fa xewoon ci ay at ci ginnaaw rek.
Beneen bi ci des
mag yi jëmm, en tout cas seen rangoñ di wadd, mu nekk image yu doy waar.
Léegi ñi nga xam ñooy acteurs yi ak concernant yi, reconstitution des faits lañ leen di defar rek, jiitalaat leen ba ci lieu bi, comme ay boucher lañ, nagu tong-tong lañ ko defoon. Ku ci nekk fa nga jëlee woon kayit ak ku la ko joxoon ak noo def ba am ko te waroo ko woon am, ñu jaaralewaat leen foofu rek. Xalifa, lu ci nekk nga delloowaat ko moom.
Voilà, Hadj Mansour, mu ngi noonu. Mu mel ni le président Diomaye démb am na benn kàddu bu mu yëkkati ba ni ki may waxal xam na li may wax. Kon mu mel ni xam na ñëpp ñi nga xam ne ñoo taxee ci mbir yi.
Wallaahi, xam nga ku xam Diomaye ak yar bi nekk ci moom, étant président de la République, même bu fekkoonte woon ni xolam waxul, maanaam bu ko waajaloon di bind discours, du ko waxee sax comme noonu, du ko génnee comme noonu, dana ko gën a woddaat. Mais comme il est sincère, xolam moo doon wax. Ñëw am fi benn nit am 10 hectares, am 16 hectares, am 18 hectares, amaat 50 hectares, mais loolu ça ne passera pas. Te ki may wax sax xam na kan la. Da ngay xam ni bi muy wax noonu xol bi mooy wax, c'est-à-dire que mooy moom mënut a gëm nit ki li mu dajale 10 hectares, 16 hectares, 18 hectares, 50 hectares, ça ne passera pas. Ki may wax sax xam na kan la.
Ak mën na mu koy waxee.
Waaw, ki may wax sax xam na kan la. Nga xam ni xol bi mooy wax, bi xol bi moo doon wax. Parce que bañ gi mu bañ injustice. Non, Diomaye dama ko bëgg, ni muy waxee sax dama ko man.
Ah, da nga ko mën, da nga ko mën a imiter. Man papa laa bëgg.
Non, man wallahi wala azim, Baye Moussa, même sama famille xam nañ ni ma bëgg a Diomaye. Ça ne passe tey bi may ñëwal Babacar. Même Babacar xam na ni ma bëgg a Diomaye. Babacar dama koy tàkkale tàkkale. Babacar, sama tissu yi foo nekk mun ma maa ngi màggal Sëñ Abdoulaye ba Babacar ñibbisil. Bon, bëggeel gi nag du dara lu dul sama yaakaar ji ma xam, ji nga xam ni 2000 laa ko dencoon ba léegi. Laa am fu ma ko teg en attendant pour mën a siffler, mën a noyyiwaat tuuti.
Sëñ Bay Jaxate daa waxoon loo xam ni pour dëggal sa mbëggeel. Amub yaray tax ñu ni cas nit teg ko ca kaw.
Waaw.
Ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Di ko caw.
Wallaahi.
Ok, c'est exactement ça. C'est-à-dire que bu fekkoonte woon ni lu yàgg woon, mais c'est-à-dire après nee naa le jour bi muy nuyonte ak Macky Sall, sol grand boubam bi la mel ni courant bu ma maas. C'est-à-dire vision yi ak xalaat yi ñoo ko mos a bokk, défendre Sénégal, défendre li ñëpp bokk loolu. Mais c'est-à-dire nit ki da ngay xam ni kii dafa am yéenay def, et puis dafa dund comme yow li nga dund. Nekk villageois. Nekk ci mbay. Ba noppi di taaba taaba di bay. Ñëw jàng aw ci ay jaar-jaar, dund souffrance, am courage, am détermination, am respect, am kóllëre, am kóllëre. Te bala nga xam ne am na kóllëre, bàyyil mu doxal ak Ousmane Sonko ba ci kanam. Non seulement daañu liggéey liggéey bu am solo, mais daañu tas yaakaaru waa APR yi nga xam dañoo jonkan ni tot, foog ni dualité day am. Mën leen fii duo moo fi am fu tabax dëkk bi, pas de dualité. Baye Moussa, bu ñu leen may li ñu bëgg. Te gis nga nit nag, nit day am fayda de, as gor day am fulla. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na par parloo moo baaxul, mais as gor day am péete. Gis nga journaliste yi fi nekkoon di tël tëlil Macky Sall, di ko faral, di ko waxal lu dul dëgg sax nag ngir seen poche bopp. La nit ki war a taxaw défendre dëgg ci jàppale Diomaye sans mu séntu ci dara, sans mu séntu ci dara nag. Te xam ngeen ni tabax benn avenir boo xalamalee Macky Sall, libéraux yi moo gën a yomb fopp, moo gën a yomb fopp. Fonk naa ne, foog naa ne kon ku ko gedd réalité dong moo lay tax a jóg. Ñu jàppale ko ci liggéey bi, nga xam ne kii xol la waxee. Moo tax te gis nga sëñ Saliou li mu bind boucherie foncière, loolu mooy dëgg. Ay boucher suuf dëgg lañ. Moo tax mu jékki-jékki ni fa cëpp. Waaw, dëkk bu toll ni Thiès.
Tong-tongee suuf si.
Ñu lotissé fii lu tolloog 10 hectare. Dëkk bi mënta, commune bi, maire bi nee na mënta am lu ëpp 120 hectares. Kër Moussa moom ñu jël fa lu toll ci 3000 hectares. Ba noppi mënuñu am lu mat 120 parcelles.
Loolu ça ne passera pas.
Ça ne passera pas.
Ça ne passera pas. Merci, monsieur le président.
Ma ne ko ça ne passera pas.
Sàcc yëpp, sàcc yëpp ay tëgg tama tey. Xalifa, Xalifa, man bii dama ci kontaan, du ma ko commenté. Xoola yow, jox ñu son bi. Ça ne passera pas.
Docteur Babacar Diop.
Xalifa, jox ñu son bi, yow kii Baye Sall.
Baye Sall.
Xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé, te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi. 3000 hectares nga xam ne ñu bare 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 am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni. Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé, te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. Léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am lu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat, pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def, ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubbanti. Te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu. Ñi ma àndal xam nañu ko, mais mënuloo jël lu mat 2000 hectares wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf, nga jox leen kese 10 parcelle ak juróom. Naka lañ koy seddoowee? Après nga jël ay toolu jàmbur, donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk, mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk, dañu soxla ay aire de récréation, dañu am ay aire foo xam te ne ay terrain football la, ay stade, te municipalité bi jooy na ko ba sonn, mënu ko am. Lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi, te incha Allah rabbi dinañ ko doxal ba fu mu yem.
Ngeen ni lii duñ ko jàppale.
Ah kay.
Léegi nag ngeen ni lii duñ ko jàppale, yéen a ju rafet jii nii.
Kay, jàppale.
Nangu alalu sénégalais yi ci loxoy sàcc yi, ngeen ni lii duñ ko jàppale.
Ah kay.
Jàppale ba sàmm di ci dem.
Dem farata la, macha Allah. Ah, Cheikh Moussa, kent ak ngërëm ñeel na la.
Moom it sant la bu baax, sant Hadji Mansour, di sant Maam Khalifa, sant mboolem internet yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ci seen émission Ba Jàmm ngeen fanaane, di leen jox.